بسم الله الرحمن الرحيم.
والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne baaxoon nañu ànd ak yéen seen jotaay bi Yóbbalu Fajar, ñoo ngi leen nuyu, leen siyaar, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala guddal ak fanam te yokk ak wéram, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu baaxoo àndal jotaay bi si daara ji teewee, ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaar. Ñu ñëwaat rek si li nga xam ne tàmbale woon nañ ko si jotaay bi di Yóbbalu Fajar, muy lenn si li nga xam ne dees na ko leeral si jigéen ji nga xam ne moo gis mbaax. Te jotaay yu ñu génn ñu waxoon ci atteb ki nga xam ne moo ko door a gis ak ki ko baaxoo gis ak ki nga xam ne moo toll si ab diggante, waxit li nga xam ne danañ leen ko tere bu deret jooju nekkee si ñoom. Kon tey dañuy ñëw nag si li nga xam ne war na si soxna yi ñu di ko bàyyi xel, te mooy ko si xam ne amee na mbaaxu jigéen, war na rek si moom waxtu mu tàbbi mu seet ba xam deret ji nga xam ne moo nekk si moom dog na wala deret ji dogut. Bu deret ji dogee gannaaw fajar te mu mën fee sangu julli fi benn rakka jant door so, jant door fenk, kon kooka dañuy wax ne suba war na ko. Bu fa benn rakka boobu xajul nag jant door fenk, kon dañuy wax ne suba du ko war. Bu dogee nag njëkk jant bi di so te mu mën a sangu julli fa juróomi rakka jant door a so, kon tisbaar war na ko, tàkkusaan war na ko. Bu fa dara xajul gannaaw bu mu sangoo lu dul ñeenti rakka wala lu ko yées nag moom, boobaa dañuy wax ne kon tàkkusaan rek moo koy war. Bu dogee nag njëkk fajar te mu mën a sangu julli ñeenti rakka fajar door a dikk, kon timis ak gee war na ko. Bu fa dara xajul nag gannaaw bu mu sangoo lu dul ñetti rakka mbaa lu ko yées nag, kon gee rek moo koy war. War na itam mu xam waxtu wu mu ko dal. Bu ko dalee gannaaw fajar te mu mën a julli benn rakka ci lu dul laab jant door a fenk, kon suba waru ko. Bu ko dalee njëkk jant so te mu mën a julli juróomi rakka ci lu dul laab, kon tisbaar ak tàkkusaan dara waru ko ca. Bu fa dara xajul nag lu dul ñeenti rakka wala lu ko yées, kon tàkkusaan waru ko, waaye tisbaar war na ko. Bu ko dalee njëkk fajar te ñeenti rakka xaj fa, kon timis ak gee waru ko. Bu fa ñetti rakka rek xajee nag wala lu ko yées, kon gee waru ko, waaye timis war na ko. Waaye buy woor na koy seet njëkk fajar, bu dogee jiitu fajar na woor, bu maaseek fajar dana woor, bu ko fajar njëkkee du woor. Bu sikki sàkkee nag ba xam moo njëkk fajar, maam mook fajar loo si xam ne moo ci jiitu, ba xam daa jiitu fajar wala fajar ko jiitu, bu fekkee dafa am sikki sàkk, kon dañuy wax ne bis boobu dana ko woor, wante nag bu jàllee it da koy fay. Kon loolu dafa doon loolu soxna yi war nañ koy bàyyi xel, te dafa doon loo xam ne lu xaw a naqaree lijjanti la, wante it ku si def itte lu neex a lijjanti la. Kon loolu ab bind la boo xam ne mel na ni mat naa bàyyi xel lool ngir soxna yi nga xam ne loolu moo leen di dal, ñu xam nan lañu koy seete, xamit fi nga xam ne bu ñu fa tollee timis tisbaar dana leen war, wala timis wala gee, wala bu ñu fa tollee fajar dana leen war, wala bu ñu fa tollee war nañoo woor, wala bu ñu fa tollee waruñoo woor. Yooyu yëpp day baax ñu di ko seet ba xam ko, ndax bu ñu ko xamut rek mën naa am, mën naa jeex fekk tisbaar wala takkusaan war la te doo ko xam, wala timis war la te doo ko xam. Te nit ki day baax lépp rek loo xam ne diineem warlu na ko ngir mu xam ko, mu farlu si bu baax a baax. Kon ñoo ngi taxawal foofu ba ëllëg incha allah rabbi ñu ñëwaat si ki nga xam ne moo si topp, muy ku wasin ak li nga xam ne moo si aju si deretam ak yu mel noonu. Ñu ngi leen jox dig daje ba ëllëg jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
بسم الله الرحمن.